Mënumaa wax maa ngi dem. Ba mu yàgg ma dellusiwaat, dama ko rus. Yàlla ne ko: "Ah bon, man maa la yónni woon di." Mu ne ko: "En tout cas dama ko rus." Ablaay mu ñëw ba ci géej gi. Fas yéene dugg pour jàll dem. Te gaal gi mu war a jël dafa am ay signal yoo xam ni ku ci dugg yor fraude wala nga dugg ci mooy ndigal, da koy signaler. Yunus dugg, mu signalé ko. Ñu ne ko kon yow la. Ñu jàpp Yunus di ko sànni ci ndox mi nag pour bañ mu daane seen bato bi. Yàlla yëbal jën bu rëy. Bañ ko sànnee rek, nekk ci gémmiñu jën wi lañ ko sànni, mu yàgg ci biiram. Te guddi la woon. Mu boole lëndëmu guddi gi ak lëndëmu tooñ yi ak lëndëmu biiru jën wi. Yunus a boole lépp. Lépp la boole. Mooy magzuum. Mu def ci 40 fan. 40 fan. Ablaye, man duma fen. Na leer. Saaliw, man duma fen. Na leer. Kenn mënuma fenloo. Duma fen, na leer. Fen ci yéen xeet woowu lañ ko xam. Ndax kuy ut ci nit ñi dara ci sa làmmiñ, doo wax dëgg, dangay fen. Soo demee ci sëriñ sa, dangay fen pour loo fa am. Soo demee ci conférence yi, dangay fen ndax loo fa am. Soo demee ci dëj yi, dangay fen ndax loo fa am. Wax kat du wax dëgg. Yow doo wax dëgg, fenkat nga. Waaw, man duma fen. Koy fen daa am loo bëgg ci nit ñi. Pour lan? Pour lan? Demal Sud FM, ñëwal Sen TV, demal ci conférence, demal ci gàmm. Démb bi maa jógee Dakar ay Tiwaawan, Ablaye du ko weddi, moom ma ko fàttali. Dama romb groupe jeune, ñu ne ma Iran sonn nañ de. Ma ne Ablaye lu ñu wax? Mu nettali ma ko. Ma ne ko taxawal. Mu ne te baa duñ la sonnal. Ma ne ko taxawal. Ñu ñëw, ma yëkkati la ma am jox leen. C'est ça. Yow lu la nit ñi jox ngay wër, mais doo joxe. Ñépp la xam nag. Ci benn xeet nga bokk. Xeet wi nga bokk, seen métier mooy wax am, wax ñam, wax sol, wax dugg oto. Maa ko jënd, doo ko dégg mukk. Dañ ma ko may rek. Yow da ngay mbowalaate, di ŋaaxalaate. Maanaam yow mbaam nga, dangay ŋaax. Xaj nga, dangay bow. Waaye Yunus looloo ko dal. Bi mu amee 40 jours, mu xam ne moo tooñ. Wax naa ko benn nit, xaritam Saaliw na dugg rek. Xaritam daf ma oo ni ma diw daf ma lay laaj. Ma ne ko daf ma tooñ. Daf ma tooñ. Soo tooñee dangay nangu. Ma ne ko man de maa ko jox sama junni. Ne ko dem leen ngeen ndogu ji. Te juróom benn nit lañu. Ñett ñi Cees lañu dëkk, ñett ñi Tiwaawoon. Ñu jël 5000 ba jëndee ko ñoom ñett. Saaliw. Ñu day nelaw nga naan ma la. Mu jël 5000 ba jëndee ko ñoom ñett. Ku ne sandwich 1500, mu des lan 100. Mu ñëw jox ma ko. Man ndoguwuma, Saaliw ndoguwul, Pape Diop ndoguwul. Ñun ñett ñi dëkk Tiwaawan ndoguwunu. Ñoom ñett ñi dëkk Cees ndogu nañu. Xanaa yaa xay boo demee bay jënd, Bu jëndalewoon Saliou sax ak Pape Diop baax na, mais jëndalu ñu ñun ñett. Kon tooñoo. Su ma xamee ni lii la naqari, lu ma ciy xule ka mere ka dugg ci àll bi di dem ci mbooy, damay sol sama dàll ut sama junni, sama 4500 laay wut, ne la joxoon naa la 100, damaa ñëw pour nga jéggal ma, damaa defoon ne pour ñun ñett la. Mu lànk. Xarit bi wax ma ko, ma ne ko noonu la demee. Mu ne man loolu la, ma ne mu ne ma man li ma wax bokkul ak li am kon de. Ma ne ko lu mu la wax du loolu, lii ma la wax la. Te am naa lu ma denc nag, am naa lu ma denc. Barki démb laa ko tegaat ak benn nit mu dar bëtam di jooy. Am naa lu ma denc, mais man meluma noonu. Juróom benn nit jënd loo ñu café, jënd loo ñu dara. Ah, loolu dafa métti. Ma ne ko duma ko bàyyi. Ma wax ko xaritam, ma ne ko duma ko bàyyi. Duma ko bàyyi, na ma ko fay, tuutiwul ci man, parce que defin bee tax. Man doguma, Saliou dogul, Pape Diop dogul, ñoom ñett ñoo dog. Ku ne jënd sandwich su 1500, muy 4500, ñu delloo ma 500, ñoom ñett. Loolu ku ko dégg da ngay tiit sax. Waaw, da ngay tiit. Boo tooñee da ngay nangu. Yunusa dafa nangu, dafa am 40 jours ci biiru jën bi. Xam nga lu wax? An laa ilaha illa anta